Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alqudusi fi ghaybi alhahut, almutajalli bil asma'i wa sifati fi hadrati lahut, alma'budi fi alami malakuti wa jabaruti wa nasuti. Wa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Summa salatu wa salamu ala zati almutalsami wal ghaybi almutamtami wal kamali almuktami, lahut aljamali wa nasut alwisali wa talhati alhaqi bilhaqi kanzil a'zam Sayyidina Muhammad. Wa radiyallahu an sahibil khatmi muhammadiyati Mawlaaya Abil Abbas Ahmadu ibnu Muhammad Tijani. Wa radiya aydan ala man qala anta alwahidu wa qad bazzat wahadatuhu kull alxalaiq. Woy woowu yéeme na di sëñ bi. Anta alwahidu wa qad bazzat wahadatuhu kull alxalaiq. Aarif bu mag bi Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao. Ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ah, fay gu leen ma de. Kay nuyoo sunna la, waaye fay gi farata la. Ñu ngi nuyu waa Caaxu Mati, di leen ziar bu baax, di jiital si nuyoo bi borom dëkk bi ak imaamu dëkk bi, di leen yéegal seen yéeguwaay, di nuyu waa dëkk bi yëpp, waaye di si jiital ànd liggéeyal Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao bi nga xam ne ñoo tax ñu teew fii tey. Ñu ngi leen di ndokkeel si seen bis bi, ñu ngi leen di ñaax si seen bis bi, waaye ñu ngi leen di kañ si seen bis bi. Na ngeen xam ne Yàlla tànn na leen, tànn gi leen Yàlla tànn moo tax mu tàggat seen xol yi ngeen mën a liggéeyal Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao. Ndax moom wax na ak Yàlla bu yàgg, nee na ko lépp loo gërëm jox ma ko. Wahab lana kullama takunu radiyahu yaa malikal mulk. Yow Yàlla, lépp loo gërëm jox ma ko. Kon yéen na leen wóor ne Yàlla gërëm na leen, te Yàlla kum gërëm Seydi Wujood dana gërëm. Seydi El Hadji Omar Ndao mu ne ngelaw su riitee lu xoyof du mën a toog, du mën a toog. Yàlla su xasee wax waaw, kenn sañutul wax déet, ndax kenn dafay newut bay wax déet. Moo tax ndax Yàlla wéetoom gi not na mbasal yi. Moo tax antal wahiidu wa qad bazat wahadatuhu kullal xalaayiq. Yàlla wéetoom gi dafa not mbindeef yi. Maanaam su ñuy wax mbindeef, mbindeef mi taxut, waaye Allahu tax. Moo tax Yàlla notam wéetam gi dafa not mbësal yi. Moo tax moom rekk fi ne subhaanahu wa taala. Kon ñu ngi leen di jaaraamal si seen bis bi, di leen ci ndokkeel bu baax, di leen ci gën a ñaax. Xam ne moom liggéeyal ko yombut. Dafa waxoon ne sama téere bii 1000 woy la ak 651. Mu ne lépp lu ma ci ñaan Yàlla nangu na ko, ñaanuma ci lu ma xemem. Waaye mu ne ñaar gisaguma ko. Mu ne benn bi sama jëmm ji la, Yàlla nangu na wét gi, waaye maxaama la, moo tax jëmm ji mënut a wér. Mu ne beneen bi mooy ñaan daan ndaw ñoo xam ne ñoo yenn sama liggéey bi man Seydi El Hadji Omar Ndao. Mu ne ndaw yooyu gisaguma leen, waaye foog naa ndaw yi feeñ na fi mu ne. Yéen da ngeen bokk ci ndaw yooyu. Kon ñu ngi leen di ñaax na si ñëpp gën a bokk ànd liggéeyal Seydi El Hadji Omar Ndao la ñu wax. Tënk wut ci jullit, waxoon naa ko. Tënk wut ci tijaan, tënk wut nga doon taalibe bi Seydi Omar Ndao. Ndax soo xamee lim doon ci jaam ñi, seen baay la. Daf ne jullit ñi seen baay la, mbindee fi am naa lu ma dossier moom. Kooku xalifaab yonent bi la. Gis nga yonent bi soo xamee arsaltahu jaamian lil xalqi kullihim ilal qiyaamati. Sëñ Omar Ndao mu ne Yàlla yónni nga Seydina Muhammad ci mbindeef yi, waxul ko si nit ñi de, mbindeef yi la ko wax. Kon fas bi ngay dajee si mbedd mi sax, ndekete yónni nañu Rasulullah si moom. Picc.
Bi ngay seen muy naaw, yónni nañ Seydina Muhammad si moom. Melentaan bi dox si suuf si, Sëñ Omar Ndaw mu ne Yàlla yónni na Seydina Muhammad si kooka, si melentaan ba. Kon war nañ gëstu Seydina Muhammad de. Ah, Seydina Muhammad moom du dee de waay, déedéet. Moo xewal gis moo war a wax Rasulullah su fi jëmmum ji jógee àdduna tukki. Moo tax jëmmum ji mënu fee jógee. Xaqiiqa boobu moom la Seydi El Hadji Omar Ndaw doon doon gi mu ko doon nag moo tax mbindeef yëpp war a bokk ci moom. Moo tax koo mën a doo jëriñ na la soo ko yëgee soo ko yëgul. Moo tax Njaay bi mu jàngee anta léegi anta anta kii wax ak Yàlla naan ko anta. Sëñ bi loolu doy na waar. Anta mooy ki nga jàkkaarloo. Anta jawaadun, anta majidun, anta xafiisun. Li mu ko wax si téere bi kenn xamul nu toll. Anta yow mii anta anta si Ali fii ne loo jàkkaarloo anta la, loo jàkkaarloo allahu la. Waaye maqaamam nag fañ fa yegg. Am na koo xam ne mu ngi toll si maqaamam laa ilaaha illa huwa, moom allahu xaayib la si moom, fa koy wër rek da ko jeex. Am na koo xam ne loo mun a foofu laa ilaaha illallah an huwa koo xam ne ne allahu la. Waaye am na koo xam ne loo mun a foofu anta la tollu, lu mu jàkkaarloo xam na ne Yàlla la, ndax loolu xamul. Waaye am na koo xam ne laa ilaaha illa ana la tollu, te yëpp dëgg la nag. Soo ne man maa Yàlla, ñi di xataraayu, kenn fa fi newul ku dul Yàlla di ku fi ne kenn newu fi, Allah rek moo fi ne subhaanahu wa taala. Kon su ko defee ñu ngi leen di ndokkeel si jotaay bi. Su ko defee Alaaji Baabu, yéen waa daayira bi, bis bi da ngeen ko tuddee comme ngeen ko daan defee sëñ Modou Diouf, mu nekk suñ mag, nekk suñu lépp, moom ngeen tuddee jotaay bi. Bis bii nag dafa ñor ñor goo xam ne kii man ak Yàlla. Biñ ko waxee bis bi bëggoon na see teew, waaye daf ne ma Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye de fu mu teew maa fa teew, ndax ñoom ñaar amuñ wutee, benn lañu. Waaye mu ne ma lu Cheikh Tidiane Ndiaye teew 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 du tee dinaa yónnee délégation. Kon bis bi jox na ko, te loolu rek lañ soxla si tuddee nit bis. Yónni na rakam Cheikh Ahmad Tidiane Diouf, mu ngi nii toog, di doom si suñ baay Cheikh Ahmad Tidiane Diouf, doom si Mamadou Diouf, mu xaddamu Seydi El Hadji Omar Ndaw bu mag boobu nga xam ne bi muy tarbiya Seydi El Hadji Omar Ndaw jaam fee la ko fekk mit na ndawee. Bi muy tarbiya sëñ bi, sëñ bi jotagul Fatul Akbar, jotagul ko. Sëñ bi nee na bi mu jotee Fatul Akbar, Mamadou Diouf la njëkk a dajeel, mu ne ko Diouf gat xagsi na, waaye nañ ko teertoo ragal Yàlla subhanahu wa taala. Kon ñii sëñ Omar Ndaw bi mu jotee Fatul Akbar, seen maam la njëkk a dajeel. Kon bis bi ki ngeen ko tuddee juumu leen, ki ngeen ko tuddee juumu leen. Kon su ko defee moom teew na fi ànd ak ustaasam bii di ko jàngaleel muy Seydina Omar Dramé Farokh. Xam naa sax muy jël kàddu sëriñ bi incha allah. Ànd ak TV Junudullah muy seen bi nga xam ne at mu jot incha allah danañ ñëw di jël yëf yi di ko tasaare si àdduna bi. Ba tey ànd ak Njaay Yawaqit moom mooy jàngkat bi. Maanaam su bi ñuy teewoon rek sëñ bi teew na fi, waaye nag bis bi daf ko ñor, moo tax mu yónni délégation bu mag. Kon ngeen xamee ko noonu, xam ne bis bi ñor na ko bu baax a baax a baax a baax baax. Su ko defee maa ngi woon ci Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, liggéey gi ngeen koy liggéeyal yéen, maanaam du neen. Bi mu dajeeg waaja, waaji ne ko yow danaa gëstu sa mbir. Sëñ bi ne ko bismillah. Waa ji dem gëstu lu mu xam jàng na ko, su tëddee du gis dara. Mu ñëw sëñ Omar Ndaw ne ko xool naa la ba sonn gisuma la. Sëñ bi ne ko soo ma bëggee gis te bëgguma nga gis ma doo ma gis. Waaye yéen tamit su ngeen bëggee liggéeyal Seydi El Hadji Omar Ndaw te moom d'accord si du ngeen ko liggéeyal. Kon lii jëf ji Yàlla nangu la, maanaam loolu laa bëgg a wax, lii jëf ji Yàlla nangu la, moo tax Yàlla sotti seen xol yi fay anwaar ngeen soog ko mën a liggéeyal. Kon ñu ngeen ci gën a ñaax di xam ne ki ngeen ko àndal ku neex a àndal la, muy Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye mii, ku neex a àndal la, ku am xaas la si Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, ku am xaas la de. Loolu nag sens la, loolu sens la de. Ànd ak koo xam ne mën na laa dimbale si Yàlla. Taalibe bi li koy jëriñ mooy mu xam boromam, yeneen yëpp deuxième la. Man wajada Allaha wajada kullu shay'in. Soo amee Yàlla daj nga lépp.
Waa léegi yéen ab ngeen koo xam ne su ngeen ko joxee loxo mu jox leen Allahu. Xam nga Allahu soriwu la. Ba nga mënee naan yaa nga yenu ndox di wuti ndox, loolu mooy Yàlla rek. Yaa ngi mar naan yenn ndox bëgg wuti ndox. C'est bon. Moo tax wattabi sabila man anaaba ilayya. Ndox mi ngay war xamoo fi mu ne, toppal ki ko xam mu yóbbu la. Boobaa nga naan si maawul xëy bi. Seydi El Hadji Babou Sakho bi mu demee sëñ bi, sëñ bi di ko may wér, mu bugg a jàpp, sëñ bi dafa ko tiimal, yow laab nga si maawul xëy bi. Ma ne kon laab dëgg ndox du koy def. Ah, laab dëgg ma ne ndox du koy def. Xaqiqatu tathiri bi taqiqi wurudu maa il xëy bi siddiq. Laab dëgg maawul xëy bi moo koy def. Soo xasee laab si maawul xëy bi mucc nga. Wa kullu man daqala hisna zikri amina tanziman bi dooni makri. Laa ilaha illallah. Ku fa xas dugg mucc na, doo daa yàqu. Moo tax daqaltu hisnaka laayizan bi binyati min sari taaxiina. Ma ne hisnu laay mooy laa ilaha illallah. Sëñ Omar Ndaw dugg na fa. Ma ne xemut si dugg fa, fañ fa duggalaale. Waaye nag kuy xëyal fa ngay gontu. Alaaj Baabu, yéen waa daayira bi laa wax. Ma ne soobu leen rañaan ci asamaan si. Yéen a may dégg. Looloo am njëriñ. Xam seen borom mun koo jaamu, dem liggéey. Loolu am njëriñ. C'est bon. Boobaa ñu xam Omar Ndaw. Tey nag sëñ bi dama bëgg bu ñëw c'est Omar Ibn Ali moom la commencé woon daaw. Waaye su paree na wax c'est Omar Ndaw. Omar Ndaw mooy Rasulullah yi. Omar Ndaw mooy Cheikh Tidiane. Duñ fi jógee mukk. Moo tax mu ne fekk Yàlla ngi nekk Yàlla, fu ma xool man Omar Ndaw damay gis Rasulullah. Fekk Yàlla ngi nekk Yàlla ma daa duxuri ka. Te nga ne sa Omar Ndaw dee na 1977. Te mu ne fekk Yàlla ngi nekk Yàlla, mbësal bu ma feeñ damay janoog Rasulullah. Ah, sëñ bi affaire yi lënt na de. Fekk Yàlla ngi nekk Yàlla. Waqdu ilahiya yaa qaadiru ruhyatoo madaa duhurika, madaa duhurika. Yow fekk yaa ngi dund, man naa gis Seydina Muhammad. Fekk yaa ngi dund, naay nekk jëmmi maarifatu billahi. Wa anji jismihi wa ruuhi zaata maarifati madaa duhurika. Waaye sëñ bi nañ dem gëstu ji, nañ dem gëstu ji Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw. Ñu ngi nuyu jigéen ñi. Jigéen ñi sëñ bi tant boo dem ñoo fa yóbbu, ñooy maye xaalis jigéen ñi. Waaye ma ne yéen jigéen ñi bokk ngeen si soobu gi. Xam nga sëñ bi daf ne wasluk binaa rabbi. Seydi El Hadji Omar Ndaw daf ne wasluk binaa rabbi axbaaban tunawwiruhu tariqatal muntaxa. Yow Yàlla suub ñu la ko wax, suub ñu. Fexeel xam Yàlla yow Yàlla. Soo xamee Yàlla mu sóob la. Yàlla duul ab jëmm ju taxaw nga di ko mën a jàpp nii, déedéet. Kooku du Yàlla de. Yàlla moo tax kenn mënu ko def taswir. Yàlla day wër rek. Ah, moo tax jigéen ñi nañ si fexe bokk. Jigéen ñi nañ si fexe bokk. Seydi El Hadji Omar Ndaw mu ne góor ak jigéen suñ njëkkantee jëm si Yàlla, jigéen bàyyi njëkk. Waaye jigéen ñi daanaka ku si julli tisbaar doo julli tàkkusaan. Te mu ne jigéen ak góor suñ njëkkantee jëm si Yàlla, jigéen bàyyi njëkk. Rasulullah bi mu génnee àddina, ki ko njëkk a wuutu si xutbaan yi jigéen la. Jigéen mbooleem maqaama mun na koo jot. Jigéen day nekk sadiq, jigéen day nekk labdaal, jigéen day nekk mafatihul kunuz. Waaye jigéen ñi foog nañ ni mënuñoo dem ci Yàlla. Loolu jafe-jafe la. Te jigéen su njëkkante góor moom moo njëkk si Yàlla subhanahu wa taala. Kon bi xam sa borom farata la. Seexna Tijaani biñ ko ko laajee daf ne jàpp sëriñ de dañ ko laaj ndax farata la am du farata. Mu ne su fekkee si sariya la du farata. Te dëgg la, fekkoon sariya la ku ne sa ndey ak sa baay ngay topp di. C'est bon. Waaye mu ne fekkee si xaqiiqa la farata la. Li tax mooy yow bi nga juddoo am ndey ak baay, bi nga juddoo am ndey ak baay, ba nga nee gune ñoo la doon sang, laa bëgg sariya bu ñëw na di la teete, di la solal mbubu, loolu laa bëgg sariya la. Sëriñ bi laa bëgg xaqiiqa lay def. Wal aalimul mulqi bi tuxri zahiri, wal aariful mulqi bi tuxri saatiri. Waaw, bokkuñ de. Aarif billaahi xol moo ko tax a jóg. Sa ruu gi moom lay jël sànni ko delloo ko ci saa.
Cheikh Mamadou Bassir yàlla na fi yàgg. Mu ne dafay mel ni da ngay mel ni si ja da ngay mel ni da ngay nekk si janji biir janji. Mu ne nga téye bere ak marto di dóor koj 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 koj, mooy laay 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 yi ngay dóor salaatul faati bi di ko dóor di ko kocc koccal ba bis ñëw rek janji bi ne pëtax, jant bi dugg si siru xadri bi ñëw nga xam sa borom subhanahu wa taala. Boobaa soo génnee dootaa joxoñ sa bopp de, xam ngeen ne du yow de, kenn la Allah subhanahu wa taala. Kon yéen loolu moo tax ngeen di topp sëriñ. Aha, loolu moo tax ngeen di topp sëriñ. Kon jàpp sëriñ si xaqiiqa farata la, ndax yow sa bopp moo réer moo tax soo ma mayee xaalis sax di ndamu wa mën na tun ay dan xal xeyaal yi sa yow ndaw da ngay gis ñoo xam ne dañuy dundal seen doom yi sax su coow amee ñu leen yéen su taxadoon man du ngeen dund. Kooku ku xamul borom moom moo koy wax de. Soo taxadoon ak man yow ana nga, ana nga Samba, soo ne maa ngi nii sa dënn bi nga dóor, kon du yow, kon du yow, kenn la, kenn Allah subhanahu wa taala. Wa fa maqaali wa axwaali wa jumlatana ila shuhudika. Moo tax Alaaji woon ndaw mu ne alal suñ ko joxee te Yàlla tax, ka joxe Yàlla la, ka xaw Yàlla la. Soo xëyee doo day taal bi ne ko am Yàlla jox la, yaa ko jox di wala moom mu ne la yàlla yàlla nangu, yàlla yàlla nangu sax te moom moo ko nangu. Moo tax sa yow ma tijaan laa dégg mu ne néegu picc yi picc yaa fay dugg, néegu xar yi xar yi di fa dugg, néegu yàlla bi nit ñi dafa dugg. Kon Yàlla réer nañu de, néegu yàlla bi yaa fay dugg di. Xoolaatal sa bopp kon yow kan nga ah. Ok, kon loolu moo mat a gëstu. Ma ne kii nag ku ko topp mu yóbbu la fa. Waaw, soo téye si loo xam rek mu sànni si yëf yi. Ha anta wa rabbuka, yaa ngoog sa borom a ngoog. Su ko defee nga ne ko jàkk te sa bët bi dootu teggeeku si Yàlla. Gis Yàlla diisul. Man xalaqal xujba xathan nazara li rabbihi basiratan la basara. Yow mi may dégg te si hijaab bi dajeeku dajeeku fexeel mu dajeeku, fekk hijaab yaa ngi fi da ngay weddi gis Yàlla. Parce que yow li nga foog gis mooy Yàlla jëmm ju taxaw nga fekk mu toog nga nuyu ko. Yàlla duñ koy gisee noonu sëñ bi. Ilahuna zaahirun fi zaati munfaridun wa muzhirun xayruhu yaa nuru Yàlla. Ma ne feeñu gi leneen lu dul jëmmam ji mooy feeñam gi moom. Ah, looloo tax mu ne xam naa Yàlla ni ko borom xam-xam yi xamee, gëm ko te réere ko. Yàlla xam ko dëgg moo nga réere ko, ndax jëmm ji ngay réere kunu saat. Cheikh Tidiane nee na ku ko woote yéeféer nga, parce que kunu saat dafa amut. Kunu saat mooy nga fekk ma nii ma toog nga mën a xool sama jëb yi ba sama ca tànk yi, loolu mënta am si Yàlla. Wa laysa lil xalqi idraakun bilaa yabin haqiqatu zaati mënta nekk. Moo tax wa laysa lil ayni fi dunya, fekk yaa ngi dund àddina, waxuma àddina waaye àddina ku ko mën a laal si yéen kan la? Àddina sa biir la ne, melo la, melo wi daw la. Àddina bi fekk lañ ko si yow sëñ bi ne doo gis Yàlla di waay. Wa ru'yatil haqq fil mihaadi, ma ne da nga dee dekki soo ko gis sa borom subhanahu wa taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.